Te di la jox nuyoo Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne moo toog jataayub Cheikhul Xadim, di ko jaarale ci Sëriñ Cheikh Sëriñ Amdi Fall mi toog jataayub Cheikh Ibra, di ko jaarale ci loxob Sëñ Bass Anta Ñang mi toog jataayub Maam Cerno Birahim ak mbooleem fu Sëriñ Tuubaa def dara. Di sant nag ci jataay bii, dégg nañ biñ fi toogee li nga wax ak li jëwriñ mee wax. Fii nag tey bu Sëñ Tuubaa nekkoon ci dëkk bi fi la jëm si, ndax moom la am, te kenn ku ne la nga am ngay duggee géew, te Sëñ Tuubaa fii la am, ndax fi ngeen ne tuddi ko kër Sëñ Tuubaa. Kon bu dikkoon dëkk bi fi la jëm si, kon nag moo tax ma ñëw fii. Waaye nag liñ fi dégg lépp génnut sëriñ bi, ginnaaw génnut sëriñ bi nag, ah ndokk Yàlla. Doomi Sëñ Tuubaa nag dafay nekkatu, da ngeen ko xam, Sëriñ Tuubaa nekkatu fi, Sëñ Tuubaa mun bokk fi ne. Tudd nga Cheikh Mamadou Moussa, tudd nga Sëñ Fallu, ba ci Cheikh Mamadou Mourtada rek moom noonu ngay wax. Kenn dafay nekkatu nag, noo fi des léegi. Te sunuy maam la woon ak seeni maam, sunuy baay la woon ak seeni baay, noo fi des. Na ngeen fexe nag ba bu leen ñu jàppee ñële, wala ngeen ñuy xool te ne meluñu ne ñoom te duñ mel ne ñoom ba dina tukki. Doomi Sëñ Tuubaa moom mënut a doon ci ku Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa te mënut a doon ku Sëñ Tuubaa. Foofa nag la ñuy yem ak ñoo yéen, waaye li ci des nag noo ko bokk fi ne ñu ngi fi, te noonu duñ leen sant, duñ leen wàcc, te yéen du ngeen ñu sant, du ngeen wàcc. Kon li ci des mooy ànd mënut a ñàkk. Ginnaaw ànd mënut a ñàkk nag, kon nañ jéem a ànd. Da ngeen nu yërëm, nu yërëm leen, ànd ci Yàlla. Li fi mat a def, ko ko doon def wax nga ko, kenn du ko ca fekk ak ay jàmbar. Cheikh Moussa da ko tiim ne ko ku goree ngi nii, ku mën a nga muñu nii, ku am jom a ngi nii ca njariñ, ku mën a muñu ngi nii la wax, ku goree ngi nii, ku am jom a ngi nii, loolu la ko wax ca bis ba mu dikkee fekk ko fa. Kon noonu war nañ ko am luñ ko ree. Lii nag lañu am ci yéen, ngeen teral nu dikk te Yàlla tax. Man nag damay faral di wax ne ki ñëw daayira ak ki ñëw daayira fu ñu mën a jaar danañ wuute, mënut a ñàkk, loolu la Yàlla dogal. Daayira nag day sàmm nit ki bis bi ñu fi ñëwee ba bi ngay dikkaat ci ku ko xam. Sëñ Cheikh Mbacké dafa bokk ci mag ñi, waaye Yàlla da ko teel a mu teel a génn, gis tubaab yi daje di def yu mel nii, mu ne lii daal yaakaar nañ ci mbooloom Sëñ Tuubaa la génn dikk def daayira. Kon nun noppi nanu joxum pame bu jiitee sëñ Moussa, sëñ Modou Moussa, Modou mi jiite sëñ Fallu, xam nga ne ko fi des ko du nun. Li ci des nag doonut lu nuy maye de, lu nuy jaay la te su koy jënd nag. Noonu nag ko nu topp dang ba 24 heures rek nga gis ci ñun loo xebe, waaye loo ci lu ngeen ci man, ñu ngi nii noo fi des. Li ci des nag nan ko bokk wóoloon te Yàlla tax te ànd te Yàlla tax, bu ñu ko defee lépp mën naa baax. Te ngeen góorgóorlu ci kër Sëñ Tuubaa ji, lu ngeen bëgg mën naa yegg. Màggal gi nag Cheikh Modou Moussa ko njëkk a tàmbali, nit ñi dañuy juum, Sëñ Tuubaa ko bëgg, wax leen ko. Sëñ Fallu musta nangoo wax ci kanam Cheikh Modou Moussa, loo ma wax mu ne sama mag ju baax ji rek na ci Yàlla. Loo fa Sëñ Tuubaa, sëñ Modou Moussa mas na koo woo, mu dikk, mu ne ko damaa bëgg ñëw dem njaarim ci sëriñ ba, boo demee nga ne ko dañ may sonn ci ndox mi te mënuma ci dara, ma yaakaar ko ci bëgg nga ñëw. Ba mu dikkee sëñ Fallu di wax ak sëñ dane ko waaw neewoon naa leen seen ñëw yi dafa bari. Mu ne ko ah man nag danaa fi ñëw bu ma yónnee de, ndax man mooy sama kilifa, yow nag mu yaay kilifa, man sama sëriñ. Lu mu ma wax suba sax bu ma yónnee waat ma ñëwaat. Sëñ bi ne ko lu mu wax? Mu ne ko am ndox la wax. Mu ne ko da ngay jóg dem, soo demee bala ngaa egg dana ñëw. Sëñ bi ne ñokke di dem di ŋaar ŋaar, mu ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko nuyoo lekk yi. Sëñ Fallu tàllal loxoom am ci nee na am na comme téye, mu ne ko mi ngi noonu meekaay la laa la boole moom, soo demee bala ngaa egg ndox mi ñëw. Kon ndigal li muy maye bari na. Na ngeen xam ne nag ginnaaw noo fi des te ñoo mën a ànd, te kenn ku ne am na comme jox sa bopp, da ngeen di bañ a jaawale duñ doomi Sëñ Tuubaa, duñ Sëñ Tuubaa. Kon ñi fi des nun la, nun nag ngeen jox seen bopp. Kon waaye ba ngeen di jox suñu bopp nag taxulu nun, am na ko tax ka tax nag moom ngeen bañ a sàggane. Bu leen xoolee da ngeen juum, na ngeen gëm te xam seeni sëriñ te dafa dem te di ko jox addiya mu xam leen. Li fi ne des koy séddale ëllëg, te kenn ku ne jigéen bu amee borom kër ba tas ba am 50 borom kër, ku njëkk ka moo koy ram. Noonu la am murid mel ci koo jébbul njëkk jébbul. Wallahi laa sim Sëñ Tuubaa dafa noppi. Sëñ Tuubaa dafa lim da uy ma da ko liggéey ba moom ko téye ko, te kenn mënut a tee ba du ko moom. Kon li fi des nañ ko séddoo. Nañ koy séddoo yi mooy kenn ku ne yor na lu baax, kenn ku ne yor na xalaat, kenn ku ne yor na am xel.
Di ko indi di ko xelli ci sëriñ bi ndax mu dox lay doon. Waaye jëwriñ nangam, jëwriñ nangam, déedéet, jëwriñ mën a loola dara, kala mën a dara ëllëg dañ la teg ci kursu ba mel te bu boobaa doo fa yaakaar kenn ku dul sëñ Bamba. Loolee nag la lay cay dimbale mooy lu ñu la wax ci sëñ Tuubaa nga def ko. Màggal gi mun leen tee ba du neex. Sëñ Cheikh Mbacke dafa am ko ko tàggu ne ko damay tukki, sëñ bi ne ko bismillah, mu dem. Ñu dem, ñu ne ko jigéen ñi ne ko da ngay dem màggal 15 fan ngay dem màggal ba fi màggal gi. Ne waaw, daal di toog. Ba mu demee ba ñëw màggal ga jàll, mu dikkat sëñ Cheikh, sëñ Cheikh ne ko da ngaa demul. Mu ne ko damaa dem kat, ñu ne ma màggal gi nanga. Mu ne ko lu sa yoon, deel tey du teenu màggal nga dund, du teenu màggal ku ne dañuy dee ba jeex, du tee màggal gi dox rek. Kon màggal gi mun leen tee mu dox, waaye ku ci amul jom nag moom ngay soññ ci màggal, waaye ku am jom kenn du la soññ ci màggal. Góorgóorlu leen te indi sas yi. Man nag bala maa dem dinaa dugal sama 20 euro man ngeen fasaaleel ma, ndax damaa bëgg màggal ngeen lu ngeen mos ma mos ci incha allah. Ku ko defut tam yaa koy yëg nag. Li fi des nag noonu lu ñu wax ñu ne sëñ Fallu, sëñ Fallu moom dafa amoon kilifa, moo tax lu ne mën na ko. Màggal gi sëñ Mour Moussa Moussa ñëw day wër di tukki ci bokk yi, ndax boobu mag ñi kenn ku ne la nga yor danga ko téye. Am na lu neexut a nettali nag, waaye bañ demee ba mu jot ci moom dane waaw sama mag ji dafay nekkoon rek, sëñ Tuubaa jur ko tuddi ko yonent bi, dara ma xaju fi de, waaye xel mi rafet na lool de, moom la nekkoon ak ñun, waaye batin jëfewu ko fi de. Man nag tey maa fi ne. Ñu ca penk ba dañoo am seenu bis, lu leen neex ñu di ko ci def, ñu ne dama bëgg ñu am suñu bis fii ci sowu bi, dama bëgg ngeen fekk ma fii, te man maa fi ne tey te ngottuma te li ma yor dama bëgg nu bokk ko. Loolu la wax. Waaye dafa amoon kilifa, nañ wuti kilifa def ko muy sëñ Tuubaa, di xam ne fii nag ñun bi ñuy waaxu ñëw tubaab yi indiwuñ fi, yéen fi indi, jarul na bu jarul laqatu. Mbàkke Mbàkke yi fii ñëwee nag nuñ mën ni mel ñoo Seexu mee yam rek, maa ngi toog ci ko ngeen toog ci suuf, waaye seen xel yi banku. Gaa ñi nañ leen yërëm te jàpp leen ngir sëñ Tuubaa. Ku ngeen ci xebet sëñ Tuubaa ngeen di xebet, ku ngeen ci wax dara moom ngeen di wax, ndax moo nu boole ci boppam, waaye bu doon day dong dara du nu jar. Kon nag nañ góor góorlu. Màggal gi nag kenn ku ne lañ la sas nanga ko def moo gën. Boo ko defee ren bi lay balaa weer leen si da nga xam ne sëñ Tuubaa ci génn na màggal gi neex. Man de moo ma taxoon a jóg te man xam naa ne sa màggal dana neex ndax naa yor naa dara. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.